Wax ne ko changé nga numéro, te numéro bu bees bi nga xam ne moom nga tijjee WhatsApp dañ ko koy yónnee, nga xam ne foofu lay bës rek daal di koy enregistré. Du jar ngay wax kenn naan ko changé naa numéro wala bi mooy sama WhatsApp, ñëpp nañ koy xamandoo. Coono boobu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Fii nag mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Tey nu bëgg a ñëw wan leen benn astuce boo xam ne bu ama am njariñ la te ñu bari xamuñu ko. Loolu mooy bu fekkee da nga bëgg a changer sa numéro WhatsApp, boo bëggee changer sa numéro WhatsApp, au lieu nga dem jël beneen numéro tijji ci beneen WhatsApp, ku nekk nga koy envoyé message naan ko bi mooy sama numéro bu bees beeg wala bi mooy sama WhatsApp bees bi la, balaa loolu di la ci fekk, nga def nii, mooy ñu ñëw ci WhatsApp bi. Yaa ngi WhatsApp, boo xoolee en haut à droite, mooy ci côté ndeyjoor, ci ñetti tomb yooyu ngay seen ci kaw, fi ngay bës. Gis nga liste boobu mu la andil, nga bës bi ci suuf, paramètre. Bi nga bësee bi nekkaat ci kaw nii fi ñu def caabi ji, foofu ngay bës compte. Boo xoolee 1 2 3 4, fii nii mu bind changer de numéro, foofu ngay bës. Boo bësee, boo dee ko mën a jàng, mën nga lire lii nii mu la andil interface bi door a jàll. Waaye ci gàttal mooy bu fekkee yow da ngaa bëgg a changer numéro, ci misaal da nga yoroon benn numéro Tigo, léegi numéro ba ñu sàcc téléphone ba wala mu réer la wala dara, amatoo ko, moom yoratoo ko, nga bëgg a jël, nga am beneen numéro Orange, bëgg a jël numéro Orange bii nii tijji ci WhatsApp, fekk numéro Orange bi nekkutoon WhatsApp bi. Su boobaa numéro Orange bii nii nga bëgg a tijjee WhatsApp, jël ko def ko ci téléphone ba nga xam ne bu ñu la envoyé message da nga ci mën a jot. Loolu ngay def. Léegi boo ko defee, moo xam ci téléphone bi ngay tijjee WhatsApp ni bi nga tijjee WhatsApp ci la nekk wala ci beneen téléphone la nekk, waaye na nekk daal foo xam ne bu ñu la ci envoyé message SMS da nga ko mën a jot. Léegi nga def fii suivant, mooy ci suuf nii ci lu wert li, nga bës suivant. Boo bësee, gis nga ci kaw fi ngay def numéro bi nekk WhatsApp bi nga xam ne jamono ji moom nga moo nekk WhatsApp te nga bëgg koo changer. Ci misaal ma def 76 330 90 98. Léegi ma ñëw ci bi ci suuf, beneen fi ñu bindaan numéro ci suuf noonu. Bu ko defee ma def fi numéro bi nga xam ne moom laa bëgg mu nekk WhatsApp bu bees, moom laa bëgg ci bees mu nekk WhatsApp, maanaam moo war a nekk WhatsApp léegi. Ma bind par exemple 263 77 263 41 98. Bu ma defee suivant, mooy ba tey ci suuf ci fu verte foofu. Bi ma bësee, gis ngeen fii nii ci kaw bindal na ma fii benn affaire, defal ma notification au contact. Léegi bu ma bësee fii, mooy tax bu ma ko tijjee ba noppi, képp koo xam ne yaa ngi nekkoon ak moom ci WhatsApp bi, doon nga envoyé teg message ak yooyu, danañ ko leeral, danañ ko wax ne ko changé nga numéro, te numéro bu bees bi nga xam ne moom nga tijjee WhatsApp dañ ko koy yónnee, nga xam ne foofu lay bës rek daal di koy enregistré. Du jar ngay wax kenn naan ko changé naa numéro wala bi mooy sama WhatsApp, ñëpp nañ koy xamandoo. Coono boobu kon du la ci fekk. Fii nag gis nga ñett la, mën ngaa def tous les contacts, mooy ñëpp ñi nga xam ne contact yi nekk sa WhatsApp yëpp nga joxandoo ko ñëpp, ku nekk yëg information boobu ne changé nga WhatsApp, changé nga numéro. Wala nga def bi ci digg bi comme bi mu nekk nii, mooy ñi nga xam ne rek ñoom nga jot a waxtaanal, jot nga leen envoyé message wala ñoom ñoo envoyé la message, ñooñu ñoo koy jot. Wala bu dee bu ci suuf moom mooy yow yaay tànn ñi nga ko bëgg a xamal ne leen changé nga numéro. Waaye lu mu ci mën a doon, boo ko defee ba pare, yaa ngi gis ci suufa suuf fu vert fii fu mbind terminé, foofu ngay bës, liggéey bi jeex. Léegi nag boo changé sa numéro WhatsApp ci anam gi, li ci gën a neex mooy fi mu ne sa WhatsApp ni meloon lay wéy di mel. Discussion yi nga amoon, ñi nga doon waxal ak yooyu yëpp, fi mu ne day wéy di fa nekk. Statut yi nga dugaloon dañ fay nekk, message ya nga liiragutoo nag, dara du soppi ko. Da nga xam ne daanaka bu fekkoon tey da ngaa teg sa téléphone, kenn ñëw changer sa numéro WhatsApp ci sa gannaaw, boo ñëwee mën nga koo bañ a xam, tellement que lépp na meloon lay melaat. Te fi mu ne loolu ngeen xam ne wuute na lool ak ki nga xam ne day tijji beneen WhatsApp ci beneen numéro, pare naan seen dernier message rek ku ne fu ne muy kii, nga xam ne kon wuute na.